Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp baax. Ñëwati ci actualité yi. Actualité yi sax bu la neexee nga wax ne actualité Trump rek, Trump daanaka ndax ñoom américains yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ñoom lu nekk seen loxo da ciy dugg. Actualité, pour ngay wax actualité géopolitique mondiale bi, di ci wax li xew ci àdduna bi te du tudd États-Unis, dana xaw a jafe jafe lool. Xanaa kon nga wax benn mbir rek pare ci, waaye boo ci bëggee wax tuuti rek, ab diir tuuti rek, waaw, États-Unis dugg ci. Ñoom moom noonu lañ mel. Ñoo ngi noonu. Fan yii nag li gën a fës ci seeni mbir mel na ne xëy na ci lu jëm ci ndax danañ amal cessez-le-feu ci diggante Hamas ak Israël, moom moo gën a fës ci yëf yi. Amérique nekk ci diggante bi di ci dox. Xëy na nag Israël boo dee chiffre seeni discours, xëy na ñi ñu ngi évaluer tuuti daal. Xam nga bu njëkk dañ daan wax ne ñoom guerre bi duñ ko arrêté mukk, du dul ne dañoo arrêté, dañoo nu mu tuddati sax, dañoo éliminer Hamas, génne otage yi. Loolu lépp dañ ko daan wax lu bëree bëri. Même ci lu yàggul dara sax da nga daan dégg ñuy wax naan même bu ñu amee accord tamit, accord boo xamante si ni day tax ñu jot otage yi la. Waaye nag waaye ñoom loolu lañ daan wax, waaye guerre bi mënaguñ ko jeexal. Nga xam ne sax gis ngeen bu ñu daan négocier, dañuy wax ne ñoom waa Hamas li ñu wax mooy bu ñu amee accord bi, bu ñu amee cessez-le-feu tam, cessez-le-feu bi bala moo jeex, même bu jeexee tamit te amuñu déggoo, Israël du delluwaat di songaat ak yooyu, maanaam dañuy continuer di waxtaan ba keroog ñu amul déggoo. Israël nag daa bañoon loolu, wax ne buñ continuer di waxtaan bu cessez-le-feu bi jeexee, bu ñu amul accord, moom day continuer ab xeexam ak yooyu buñ amul déggoo. Xëy na discours yooyu mën naa am mi ngi changé tuuti ba information yi ma jot a gën a am léegi nii moom, gaa yi ña ngay doxal ngay négocier. Benjamin Netanyahu moom ma nga foofu ci Amérique, comme ni ngeen ko xamee, ma ngi gisi Trump. Gis naa ko sax mu dem di ba mu fa demee di ko wan lettre boo xamante si nii nee na jébbal na ko waa ñooñu di kuréel googu nga xamante si ni ñoom ñoo joxe prix Nobel de la paix, ñu ne ñoom lañ koy jox. Bind na leen ab lettre di leen proposer pour ñu def ko Trump ci année bii pour Trump jël ko yooyu, ndax nee na Trump xeex yi nga xamante si ni jeexal na ko ak rôle bi mu joué ci àdduna bi pour jàmm jàmm ak nangam nangam. Gis xëy na du ñàkk ngeen gis ko ci image yeeg yooyu. Léegi nag ñu bari jàpp nañ ne xëy na Trump sax annoncé woon ne ci semaine bi ñu jëm bi passé, annoncé woon na fi ne cessez-le-feu dana am, maanaam cessez-le-feu dana am ci semaine bii di ñëw. Waaye Trump moom ay waxam moom pour sukkandiku ci léeg-léeg day xaw a jafe. Xëy na mën naa moom yéene ci, waaye est-ce que dana ko mën ak yooyu. Gis ngeen sax jamono yi mu nekkee ci campagne bi lu mu daan wax, bis bu jotee nguur gi rek 24 heures mu jeexal xeex bi. Boobaak léegi xeexu Ukraine beeg yooyu bi sax waxoon na ne dina ko jeexal, waaye bële moom xeexu Ukraine beeg Russie bi dane woon 24 heures dana ko jeexal. Xëy na boobu nag def na ci lu mu man, menacé na ñoom ñaar ñëpp, Ukraine, Russie, lu ne wax na ko, waaye xëy na da cee mënul dara, da cee mënul dara. Xeex bi moom yaakaar naa moom bis bu Trump bëggoon mu jeex takk moom, yaakaar naa mën na ci dara moom diggante Israël ak waa Hamas. Di démb nag moom Israël dund nañ bis boo xam ne bis bu méttee métti la ci ñoom, seen juróomi soldaar yoo xamante si ni waa Hamas ak ñooñu rey nañ leen, ak yeneen juróom-ñett yoo xamante si ni am nañ ay gaañu gaañu minimum daal, minimum. Démb armée Israël bi sax saxal nañ loolu ci seen communiqué. Tey ji talaata ca suba foofa, ci seen suba foofa ca lañ waxee ne am na ci seen juróomi soldaar yu faat ak yeneen 14 yu amee ay gaañu gaañu. Wax ne démb ci ngoon altine ji ca foofa ci la mbir mi xew, ginnaaw bi nga xamante si ni seen benn mudarra boo xamante si ni da doon yóbbu ay soldaar, moom la gaay yi explosé ci topp yëpp xew ca ci yooyu biñ leen piégé ak yooyu yëpp ba ca.
Bañ leen ciblé après ba affaire yi metti ci soldat Israël. Léegi nag am ñeneen force boo xamante si ni dafa ñëwoon di sauver gaay yooyu nga xamante si ni ñoom la waa Hamas piégé foofu. Gaay yooyu doon leen sauver tamit, léegi ñu daal leen di kiiyaat, ciblé waat leen, attaqué, daal leen attaqué waat. Moo tax mbir ma gën a doy waar. Léegi ñeneen tamit ñoo ñëwoon di leen xettali, bañ leen songe ñeneen beneen ñetteel ñëw, ñoom tamit ñu songaat leen ba ci ñeenteel ba sax ci lañ nag nekk di tiirante ñoom bal, utiliser ay fetal ak yooyu woyof yi. Ci ñeenteel bi, ci quatrième fois bi ci lañ ciblé ñooñu, ay leen tiire ay bal ak yooyu. Moo tax démb mbir ma xaw a metti ci moom. Mën naa am sax li lim bi Israël wax mën naa am fi mu toll nii ëpp na ko. Daal moom metti na ci ñoom. Hamas nag léeg-léeg dañ daan def comme bu ñu ciblé force Israël yi, da ngay gis comme ñoom ñuy caméra sax di jël ñi ñi leen sauvé di leen yóbbu te duñ leen def dara. Xawma dañ leen daawut mënal dara wala nu mu demee noonu. Léeg-léeg da nga ko daan gis ci seen vidéo yi ñuy publier yooyu. Waaye démb daal mel na ak la daan xew xaw naa wuute, ndax démb moom dañuy def ku ñëw di sauvé rek ñëw attaqué waat la. Ñoom noonu lañ doon def, di xettali gaay yi, ku ñëw di leen jéem xettal rek ñu kii dalaat sa kaw. Prisonniers ya nekk foofu nag ci biir Israël fi mu toll nii ëpp na 10 800 personnes yoo xamante si ni ñi nga xamante si ni Israël jàpp na leen. Fi mu toll nii lim ba àgg na foofu ci palestinien. Sax li 10 000 yooyu 800 yi ëpp na ko, xam na ci ñoo xamante si ni limaale wuñ leen, ñi nga xamante si ni dañoo nekk ci bërëb yi nga xamante si ni armée Israël beek moom dañu jëlee woon leen, jàppe woon leen foofu ca Gaza, ñooñ sax bokkuñ ci lim boobu. Nga xam ne daal kon li Israël téye moom bari na trop trop. Waa Qatar moom ñu ne ña ngay def lu ñu man. Seen porte parole bi moo ko doon wax, moo ko wax si porte parole ministère des affaires étrangères, wax ne ñoom ña ngay def lépp lu ñu man pour rek ay négociation am yoo xamante si ni da leen di yóbbu ci marxala boo xamante si ni moom mooy tax guerre bi jeex. Ba ñoom wax nañ ne ñaari délégation Hamas yi, Hamas ak Israël, seen délégation yi ña nga, ñoom ñaar ñëpp ña nga foofu ca biir Doha, Qatar. Ñëw nañ. Abu Ubayda moom porte-parole branche militaire Hamas bi wax na comme wax na ci xew-xew yooyu nga xamante si ni moom lañ seen moom moo am ba Israël ñàkk ci ab lim ci soldat yeeg yooyu. Wax na ne moom Israël moom ñoom chaque jour, chaque jour danañ amaat yeneen perte foofu ca Gaza bu ñu continuer di xeex nii. Chaque jour rek Israël moom dana amaat yeneen perte yu yees foofu ca bande Gaza. Léegi nag diggante Iran ak Israël am na ci rediffusion Israël bi dafa wax ne loolu barki démb nag la ko waxoon moom, mooy dimanche, wax na premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ci tukkeem bii muy amoon foofu ci Amérique war faa dajeek Donald Trump, mën naa am mu sàkkuwaat ci Donald Trump pour mu jox ko ay garantie daal yoo xamante ni moom mooy tax mu am yoon woo xamante ni dana mën a ñoom waa Israël danañ mën a wat attaqué waat Iran. Daal ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen rajo yi ba léegi ñoom xel ci attaqué waat Iran mi ngi ci. Lii rek day wane ne kon ñoom seen frappe bi dafa échec. Ginnaaw ñoom boobu ak léegi ñu ngay wër rajo yi lu ne ñu di ko wax naan fi mu toll yàq nañ programme nucléaire Iran bi, yàq nañ ko nangam nangam. Léegi kon pourquoi comme ñoom seen xel nekkaat ci defar ay frappe foofu ca Iran, bu dee la ñuy wax ñoom dëgg la? En tout cas Iran ngi noonu di leen xaar moom. Ngeen ko attaqué mbett ngeen ci jëloon jële, ndax li ngeen foogoon amul. Bii tamit xam naa bu ngeen demaatoon ba defaat ko tamit lu leen bett lañ ciy gis, yaakaar naa bu demee ba di ko jéemaat. Mu ne dañ doon jouer, dañ doon carte, waaye dañoo perte, ndax fi mu toll nii ñoom seen frappe bi tax na lu bare bari ci négociation yi yàqu na ba noppi. Lañ bëggoon bu dee li may jot a gis kese kese rek yem ci, yaakaaru mu ne Lañ bëggoon yàqal Iran yàq na. Waa BRICS yi nag, ñoom seen sommet boobu ñu doon def, ñaawlu nañ frappe yi nga xamante si moom la Israël def, opération yi muy def foofa ca Gaza ak Iran. Démb nag Israël ñoom dañoo wax ne gis nañ ñaari missile yu bàyyi ko ca Yaman yu wutali foofu ca Israël. Barki démb nag moom waa Yaman yooyu sax ñoom ciblé nañu benn bato boo xamante si ni dañoo wax ne ñoom li ñu waxoon ne dañuy tere ay bato di fa jaar di dem foofu ci fële ca boor Israël, ñoom dañ ko respecté wut, moo tax ñu kii ko, moo tax ñu ciblé ko. Président Iran bi nag, Masoud Pezeshkian, moom wax na ne Israël ñoom dañ ko doon jéem a faat. Loolu wax na ko ci benn jàkkaarloo boo xamante si ni seqoon na ko journaliste la xawma ku siiw kooku, Tucker Carlson bu Israël. Mu ndax dañ ko laaj, mu daal di wax ne waaw, dëgg la, ñoom doon nañ ko jéem, doon nañ ma jéeme faat, waaye ñoom dañoo mujj échec nag. Waaye nekkul ne waa États-Unis ñoom ñoo ko doon jéem a faat, waa Israël ñoom ñoo ko doon jéem a faat. Daal di wax ne nekkoon naa ci réunion, ñoom ñuy jéem a def seeni frappe ci côté bi nga xamante si ni ñun fa lañ doon réunion. Leeralu nag ba xam ci jamono yi nekkee ci xeex bi moom la woon wala déet. Loolu moom leeralu ko, ci jamonoy guerre bi la woon wala déet, loolu moom leeralu ko. Waaye nee na daal moom nekkul ne nee na ragalut comme joxe bakkanam pour défendre seen dëkk boobu ak aar seen souveraineté réew. Nee na loolu moom ragalu ko, dee ngir joxe ko. Mu nee na moom pare na pour joxe dundam ngir Iran. Di wax ne waaye ndax loolu bu amee dana indi sécurité ci région bi. Wax na ne tamit moom gisut benn jafe-jafe ci ñuy amalaat ay négociation ak waa États-Unis ci lu jëm ci seen programme nucléaire. Nee na loolu moom gisu ci benn jafe-jafe. Waaye nag wax na ne daal waaye ñun sax naka la ñuy amee confiance ci waa États-Unis yi nga xamante si ni ñoom ña ngay négocier ak waa États-Unis. États-Unis waxoon na leen ne Israël du leen attaqué mukk, te Israël maanaam du attaqué Iran te lu dul ne ñoom dañ ko cee jox ndigal. Ndax bi ñuy négocier boobu la leen États-Unis loolu la leen waxoon na leen ne Israël moom du leen attaqué te lu dul ne ñoom dañ ko cee jox ndigal. Te ñoom nee nañ ndeke jamono yi nga xamante si nii ña ngay négocier, Israël jox na Amérique jox na ndigal Israël daal di dal ci kaw Iran. Moo tax ñoom mënuñoo am confiance ci États-Unis. Donald Trump wax ne moom bëgg naa yëkkati sanction yi nga xamante si ni américains yi dañ ko teg ci kaw Iran. Waaye nag nee na ci waxtu woo xamante si ni moom moo yàlla daal, ci waxtu nga xamante si ni loolu yàlla na pour mu def ko. Loolu buñ ci àggee moom bëgg naa teggi sanction yi, daal leen di may, nee na daal leen di may occasion pour ñu mën a taxaw tabaxaat seenum réew. Ndax nee na moom dafa bëgg Iran di tabaxaat boppam ci anam goo xamante si ni ci yoonu jàmm lay doon daal, bi tariixat salim, ci anam goo xamante si ni jàmm lay seq ak nit ñi nga xamante si ni dootul mën a seeti Amérique ak ay Israël ak yooyu, comme ni nga xamante si ni noonu lañ ko def. Wax na ne tamit am na yaakaar ne guerre bi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante Israël ak Iran jeex na. Bëgg naa yëkkati sanction yi ci waxtu wa yàlla. Daal di wax ne nag moom am na mbébét tamit pour mu bañ a defaat yeneen frappe yu yees ci kaw Iran, kem ni nga xamante si noonu la ko defe woon ba ñuy attaqué seen centrale nucléaire ci weer wi ñuy passé. Ministre de la défense bu Israël moom démb dafa wax ne maa frappe yi nga xamante si moom lañ defoon ca Israël, ca Iran bokk, loolu yàgg nañ ko waajal. Loolu la wax. Loolu sax boo xoolee danga koy xam, Ndax boo dee xool fi mu toll nii, Israël ñi mu faat ñu baree bari ci Iran, surtout première frappe bi, nekkul ne comme bombardement yi Israël yi seen avion yi moom ñoo leen faat. Ñu ci baree bari ci biir Iran lañ leen faatee, drone yeeg yooyu, renseignements généraux yu Israël yi, Mossad yeeg yooyu, ñoom ñoo ko doon def frappe yooyu. Ñu baree bari ci loolu lañ leen faatee, waaye nekkul ne ñi ci ëpp mooy ci frappe yu njëkk yi nga xam ne kon yàgg nañoo nekk foofu ca Iran, ndax ñu bare bari ay drone moo leen faat. Waaw, iranien bi moom wax nañ ne limum ñu faatu ci xeex bi ñu doon sëq ak Israël, lim ba àgg na ci 1060 personnes. Wax ne sax lim bi mën naa yokk, ndax am na ci ñoo xamante si ni seenu gaañu metti na lool lool ba jéggi dayo. Média officiel yu Iran yi nag wax nañ, seen porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi moom moo xam ne Ismaïl Baqa'i wax na ne Iran moom sàkkul, ñoom nekkul ne dañoo sàkku wala ñu demande ak dajeek benn responsable waa bokk bu waa États-Unis pour ñu amal ay waxtaan. Ñoom loolu moom weddi nañ ko, ndax Steve Witkoff mi nga xamante si ni moom mooy ndawal Donald Trump foofa ca Moyen-Orient, moom moo waxoon ne dana dajeek ay diplomate Iran semaine bi ñu jëm. Léegi nag loolu mu waxoon loolu ak li nga xamante si ni Trump démb moom la waxoon, daal di wax ne iranien yi ñoom ñu ngi jokkoo ak waa États-Unis pour ñu fixer benn rendez-vous boo xamante si ni ci la ñuy amal ay waxtaan ci lu jëm ci programme nucléaire Iran. Iranien yi fi mu toll nii dañoo bëgg waxtaan ak ñun. Loolu nag nga xamante si ni moom la ndaw li wax ak moom li mu wax ni looloo tax iranien yi di ko weddi. Man sax démb Trump bi ma déggee mu wax ko rek, automatiquement sama xel da ko nangu daal. Xam naa li mu bëgg wan, li mu bëgg rek mooy wane ne comme iranien yi fi mu toll nii kat soxla nañ leen, bëgg nañu waxtaan ak yooyu. Loolu la Trump bëgg a wan nit ñi. Waaye man sax loolu bi mu ko waxee dégg, bi mu ko waxee démb rek, bi ma ko déggee rek daane lii du dëgg moom. Ñoom kay États-Unis fi mu toll nii ñoom ñoo bëgg a waxtaan ak Iran, te Iran fi mu toll nii dafa tëj ay buntam. Waaye nag faaw loolu duñu ko wane moom, duñu wane lool, ndax dañoo échec fi mu toll, dañu doon jouer daal di perte. Léegi nag ñu bëggaat ay waxtaan, te fi mu toll nii Iran amul ci ñoom confiance. Lavrov moom ministre des affaires étrangères Russie moom wax na ne ñoom waa Russie pare nañ pour génne foofu ca Iran uranium bi nga xamante si ni Iran da koo am, nga xamante si ni dafa ëpp li waa l'agence internationale l'énergie atomique wax ne nit ko du ko dépassé. Ñoom li ci topp lépp ñoom pare nañ pour jël ko foofu ca Iran, pare nañ pour jëlee ko ci ñoom daal. Russie moom bëggul Iran am arme nucléaire moom, loolu moom leer na moom, loolu moom dafa leer carrément, ndax Russie sax bokkoon na ci ñi signé woon accord 2015, ñoom bokkoon nañ ci. Moo taxoon ma ne leen maanaam gars yi ay Russie yi moom xëy na ni Amérique di doxalee moom politique, benn politique boo xamante ne dafa xaw a ñaaw, xëy na ñoom yooyu duñ ko def, ñoom mën nañoo bañ a àgg foofu. Waaye daal ñoom waxoon naa leen ne réew jullit yi dañoo war a ànd, ndax ñi ci des ñëpp seen intérêt, ndax Russie bu mënee ne ku bëgg Iran trop trop ni xëy na bañu ko lool, waaye bëgg ko lool tamit, ndax xam naa ay intérêt am. Waaleykum salaam. Waaw, baax na. Waaw, kon li ma doon wax rek moo ngi noonu, jullit ñi moom dañoo war a ànd. Russie moom bu àndee ak Iran tamit xëy na ñoo mën naa bañuñ Iran, waaye lu ci bare lu bari seen intérêt la, ndax fi mu toll nii ëllëg buñ doxoon ba jamono ñëw benn président bu waa États-Unis ñëw yi Russie bëgg lépp lépp mu defal ko, fi mu toll nii mën nañoo dem ànd ak ñoom bu dee seen intérêt foofu la gën a bare. Ma ñëw xaaral. Waaw, kon daal ñu yemale ko foofu rek, baax na ba ëllëg incha allah. Des na lu bare bari li xew ci àdduna bi, des na lu bare bari, waaye nañ ko dagg foofu ba ëllëg. Jërë ngeen jëf. Mu noppee dugal vidéo, xaw ma ban heure lay am temps nag pour monter ko dugal ko ci YouTube.